Madame, mademoiselle, da nga bëgg sañse lu doy waar? Adresse bi benn la: Africa Shop, vente d'habillement, chaussures et accessoires de femmes ci prix bu abordable. Quelle que soit sa taille, nekkal taille fine wala sax nga fees dell, boo demee Africa Shop sañsel. Xoolal ma yiy jean, body ak chemise de qualité. Wuyul boobu robe de classe pour dame. Waxaalewu ma yooyu dal ak crop top yu raar. Kon nag soxna si, dawal gaaw. Africa Shop am na ay bagages yu Turquie, Chine, Italie ak France. Boutique baa nga nekk Géejawaay, marché Ndiarème. Téléphone 77 150 04 74, 76 656 84 84. Africa Shop, yaa fi ne.
With my Lambo. Straight up, me and you chilling in my condo. Girl, 'cause I'm
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di nuyu képp kuy seetaan Guédiawaye Info. Tey defe naa fi ma nekk du fenn fu dul Guédiawaye, marché Ndiarème. Tey maa ngi fi war a dalal benn ndaanaan boo xamante ne def naa kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, kenn dootu ko présenté fii ci réew mi. Ma ngay wuyoo, du ma leen wax tur bi, dama bëgg ngeen dugg ci biir ñu xoolandoo ko. Mais balaa loolu, dama bëgg Bécaye ngeen xool fi ma nekk. Africa Shop, c'est Khalil. Africa Shop nag dafa am ñoo xamante ni damaa bëgg ngeen ñëw fii, ku ci mel ni Mia Séri Dari Gueye, ko nga xamante ne sañse rek lay def. Mia, dama laa gis fii. Ah Mia, kaay xool Khadim Temps, xoolaale bagage yi, yow ak xale jigéenu Sénégal yëpp. Waaw, defe naa tey damaa ñëw foo xamante ne nag xale bu jigéen bëgg lu baax, defe naa fii ngay ñëw. Sama ndaanaan ngi nii, dama bëgg nga ñëw ñu gis a toogandoog sama ndaanaan. Waaw, defe naa sama invité mi ngi nii, Khadim Temps lañ koy wax. Moom defe naa image am rek présenté na boppam. Khadim, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw frère, maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaare bu baax, di la bëggee, di am contentement bu baax ci suñu site bi nga xamante ne moo xew ci dëkk bi.
Guédiawaye Info.
Guédiawaye Info mi nga xamante ni lu mu jëlul baaxul. Ma leen di kontaanee bu baax, di leen siyaar, di leen wax nag ñun Guédiawaye lañu dëkk. Kon nag képp ku dëkk Guédiawaye, loo woote dañ ciy nekk ba mu neex.
Dëggal loolu, Khadim, Khadim Temps.
Waaw.
Mais Khadim Temps, man pourquoi Khadim Temps?
Waaw, Khadim Temps nag dafa yàgg. Maa ngi doon ànd ak sama benn xarit bu tudd Bibi Naana ak sama xarit bi Maro Sarr, ñoo ma tuddee woon Khadim Temps.
Waaw, loolu noonu benn entre parenthèse bu ndaw la woon rek, parce que tur bi dafa yéeme quoi, Khadim Temps. Khadim, damay ñëw ak yow ci sa début carrière, parce que man Khadim dama laa xam, dama laa maîtriser. Khadim, ku ko xam xam ni commencé wul taasu beeg way yeeg yooyu. Defe naa Khadim ci tëgg sabar ak yooyu la commencé.
Waa, Khadim Temps nag moom da doon tëgg ci sabar yi. Ba tey maa ngi tëgg ci sabar yi sax, di ànd ak Ablaye Sall sama rakk ji, di ànd ak moom na ci sabar yi di tëgg, ak Abdou Ngom sunu mag ji, Amath Diallo, di tëgg di tëgg ba Yàlla def ñu dugg ci musique bi, parce que musique bi nag dafa nekk loo xam ne dañ ko bëgg, yàgg ko suivre. Kon nag te mën nañ ko. Te am naa yaakaar ne lépp lu neex fii Géejawaay la génne.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que man mun naa ko seede. Defe naa ci 3 ans ngi nii, Khadim, lépp luy ambiance fii si Géejawaay, képp kuy def jàkkaarloo te woo Khadim Temps, defe naa loolu noonu du neex. Mais Khadim, da ngay ñëwaat nan nga duggee ci musique.
Waaw, musique nag ni ma ci duggee lenn kese la, muy bëgg. Bëgg am na ci trop. Dama yàgg bëgg musique bi, yàgg bëgg art. Un jour ma dem studio bu nekk Caaroy, ànd ak Père Mori, dugal fa, maa ngi fa dugaloon son bu ñu naan yàpp yàpp ñey nga gejj ci seet jot say dëkkandoo yàpp yàpp ñey. Morceau boobu laa njëkk a def, yàgg na trop li ma lay wax nii. Ma jóge fa def vundang vundang bi ma naan sa série lu mu la jaral nga bàyyi yaay bàyyi bàyyi. Ma def morceau boobu tamit mu nice, ma def dikkale mu nice, ma ñëw jigéen daa fay nooy.
Xaar, Bul indi loolu, bul indeegum loolu, damay ñëw si loolu parce que loolu dafa garaaw.
affaire yi yëngu.
Dafa naa Khadim instant yi ñu toll dafa moom réew mi peñe ko. Khadim, lu la neex ngay def instant yi parce que da ngaa xew, macha Allah. Mais Khadim, man fu ma bëgg a ñëw ak yow mooy Khadim, son boobu noonu ngay wax nii léegi. Defe naa nekkul mooy sa premier son. Am na son yoo defoon ba loolu door a ñëw. Dama bëgg nga ñëwaat tuuti sa carrière yan, parce que gars yi gën a xam Khadim. Mooy yan son nga def, nga indi sa répertoire musical quoi.
Waaw, man nag son yi ma def dafa bari. Bii mooy sama sixième morceau. Ba may génnee Vundang Vundang ak léegi def na 2 ans, def na 2 at. Mais li ma lay wax rek, liggéey rek. Ñun dañuy liggéey rek, dañuy liggéey rek.
Nañ liggéey rek.
Vundang Vundang.
Waaw.
Defe naa avant boobu Dikkale ñëwoon na fi.
Waaw, Dikkale c'est pas bon.
Nga waxoon ci lu doy waar. Est-ce que doo ñaar tuuti ci loolu sax?
Ma naan dikkale c'est pas bon, dikkale, dikkale, dikkale c'est pas bon, jikko ju doy waar tey changé kiis pour kiis, xanaa kii du moom soppeeku, jikko ju doy na waar. Ma naan bilaay bilaay jëkkër sang la kiis e booy fonkal ni jaay doon na li la war ca jigéen, bul di jànni, bul di toroxal bànni Adama laaw buur bi moo di kiinu moom, bul ko sàggane. Maa wax loolu.
Déggal loolu. Mais Khadim, man taasu dafa am lu muy def si man, si daa am lu dafa may introduire ay affaires yu bëri. Maanaam tey jii nii, comme li ngay wax nii ci taasu bi, lu mu gaawee, ah, est-ce que da ngeen koy toog di xalaat wala inspiration yi nan lay ñëwee?
Waaw, xalaat bi tamit ci la, parce que art moom boo ci bëggee sori da ngay xalaat. Ñu ngi ci studio yi di répéter chaque jour, sunu kër yi sax duñ fa ne. Ndax studio yi ñooñu moom ñu ngi ci studio yi chaque jour, dañuy répéter matin, midi, soir dañuy répéter.
Da ngeen di répéter.
Waaw.
Son kon affaire yi daal ci biir studio yeeg xalaat ak yooyu lay ñëwee.
Waaw, parce que ak programme yi tamit day indi lu bari. Programme mu sabar yi ñuy tëgg moo ñu jox lu bari. Des fois ñu nekk ci programme, ma wax benn affaire, Ablaye Sall ne ma: "Ah Khadim Temps, loolu neex na de." Ma ne ko kon ay ca kon, mu ne ma nañ dugal loolu, ma ne ko ay ca nañ ko dugal.
Kon des fois mun naa ne si programme yi la yenn inspiration yi di ñëwee. Damay ñëw si programme yooyu noonu parce que Khadim Temps, def naa ko xam-xam ni moom dafa mën créer. Man loolu noonu defe naa Sénégal ñëpp xam nañ loolu noonu. Et am na ay fecc, ay wax yu garaaw yoo xamante ni créé nga ko fi, mais à chaque fois day am werante. Kii ne maa moom lii, kii ne maa moom lii, yéen ak sa diggante ak yeneen taasukay kat yeeg waykat yi, parce que indi nga fi bagage, Khadim dugal na bagage yi, keneen ñëw dugal bagage yi, Khadim andi leneen, keneen andi leneen. Lan moo waral loolu?
Waaw, bagage yi nag bagage ñëpp la, ndax saafara mbooloo la. Xam nga tamit loolu sant Yàlla la. Nga génne dara nit ñi di ko waxaat, loolu dafa neex, sant suñu borom la. Lu dëgg. Waaye nag li ne suñu kanam moo dàq, parce que ñu ngi ak yeneen yu dàq yooyu yoo xam ne mi ngi waaj a génn nii, te bu génnee waxuma la ak bagage yi dugg, mais day dugal bagage yi duubul dugal.
Khadim, bu ma rey waaye léegi lan mooy sa relation ak yeneen artistes yu nekk, surtout yu nekk Guédiawaye? Parce que Guédiawaye, Khadim, comme ni ma la dalalee nii, dafa am ñoo xamante ne dañu nekk ci suuf di bàyyi seen waar. Mun naa citer Mbooy ma jaaga, dafa mën a way kooku. Mun naa citer Matar Ñang, xale boobu nga xamante ne dama bëgg Sénégal ñu xaar ko. Matar Ñang xale bu mën a way la. Leen relation nga am ak artistes yu nekk Guédiawaye yëpp?
Waaw, loolu nag dama ciy sawar a tontu, parce que man wax dëgg Yàlla artiste yu Guédiawaye yëpp samay xarit lañ. Aw maa kenn xaar ma Yàlla, ñëpp samay xarit lañu. Yàlla nañu Yàlla boole xol yi, bu ko defee affaire yi dina gën a nice.
Affaire yi gën a nice. Khadim, defe naa li ngay def nii muy taasu beeg kebatu bi, defe naa Sénégal fii nii ku ko ci njëkk a def wala ku ko yéegal benn niveau bi, defe naa muy Pape Ndiaye Coppet. Et dañ koy nuyu au passage ak Dame Sène, ay ndaanaan lañu. Mais fu ma bëgg a ñëw foofu rek mooy Pape Ndiaye Coppet def na featuring ak boo xoolee artistes yu mag yëpp yu nekk Sénégal. Parce que li ngay def nii dafa laaj, mun naa ne dafa dox ak featuring. Mooy taasu beeg kebatu bi. Et Khadim, gisaguñ ko ba léegi mu am featuring ak artistes yu mag. Est-ce que yaa ngi envisager loolu noonu?
Waaw, dafa am lu ñu doon xaar rek, mais Yàlla def na ne yemb na. Parce que Aïda Samb def naa ak moom morceau boo xam ne léegi mu génn. Def naa ak waa Job sa beneen morceau, ñoom Serifou ak Job sa beneen, léegi mu génn. Pape Birahim tamit def naa ak moom morceau te léegi mu génn, incha Allah bu neexee Yàlla. Thiat Seck tamit def nañ benn morceau ma ak moom sama frère, léegi mu génn.
Thiat Seck. Khadim, kon dafa mel ni am na looy waajal.
Waaw, mu déggoo li ma la wax, le 30 mai bi Sorano la ñu waroon fekk. Semaine bi yëpp Europe la ñu waroon a fekk. Parce que signé woon nañ ay contrat yu bari. Mais Yàlla ak dogalam, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Sunu borom nag lum namu ci jaam kenn mënu ci dara. Corona bee ñëw rek kor ñu.
Kor ñu.
Kor ñu ñun.
Khadim, balaa maa avancer ci question yi, dama bëgg dugal sama xarit bee nga xamante ne defe naa fi ma ne ku ne gis na nu mu mel, nu mu yànjee. Mooy Khalil. Khalil, balaa ma koo dugal, dama bëgg nga am la ma may lu ndaw. Khalil, kaay fii.
Mais avant maa wax ci Khalil, Khalil dafa am loo xam ne da koo yàgg a def. Di jël sama jabar ji Ami Jéeme mi nga xamante ni moom laa nopp. Li may wax am na solo de. Khalil day jël sama jabar ji Ami Jéembe di ko solal lu doy waar. Khalil am jom, nekk xale, nangoo liggéey nag, man li muy def macha Allah. Man Khadim Temps dama ko nawloo parce que mi ngi bay waaram. Mi ngi bay waaram. Des fois mu jël lu rafet jox ko na ma Khadim Temps yóbbulal Ami. Xam nga tamit loolu ku la koy defar rek. Waaw. Moo dafa mel ni Basirou Faye ci man rek, bas borom iPhone yi, moom it noonu la mel ci man. Bas tamit noonu la mel daal, lu lay def. Dëgg neexul, bas noonu lay def. Ablaye Sall Ngaari sama rakk ji moom it bu ko neexoon mu ne artiste la, mais wax dëgg fa Yàlla Mi ngi may taxaw fu ma jëm, fu ma jëm mu ànd ak man, lu may dugg dinaa ko wax, mu nekk ku baax ci man. Yàlla na jàmmam yàgg. Di nuyu Bassirou Faye, sama seex bi, sama zimo, sama doom yaay, di nuyu sama waa kër ñëpp. Léegi nag fii.
Xalil.
Xalil, yaa xew ci jamono, yaay feeling paaj, yaay ngër jamono, defar jamono, moom lañ la xamee. Xalil, boo tëddee nelawal féete boo réef kaay koo seme koo semeel ba mu neex la, doo fay dara, lekkal, naanal, yàqal, këppal ñamu mbaam, mais consommation bi c'est gratuit, tu paies rien, ndax sa fut suukar te sa fut xorom kaani kase la. Boo ci ëppalee am estomac. Xalil stop, ana Xalil?
Xalil nee na instant yii nii moom bëggul feeñ à la télévision. Mais xanaa lu may wax rek mooy ku ne gis na fii nu mu mel. Defe naa yéen sénégalais yi, yéen waa Guédiawaye, surtout xale Guédiawaye, yéen ñi bëgg a sañse, yéen ñi bëgg a sol loo xamante ne yéen dong koy sol, nga wër ba son doo ko gisaat. Defe naa amul fenn fu dul fii nii ci Africa Shop. Africa Shop daal moo fi ne. Xadim. Xadim, dama ñëw si li nga def léegi. Maanaam ci son bu bi nga mujjee génne. Son boobu def naa yëngal na réew mi. Xadim, Xadim, da ngaa xew nag.
Mais nag loolu sant Yàlla la. Li ma lay wax, nee naa la sànq, di créer dara nit ñi bëgg ko dafa neex.
Son boobu nan la ñëwee? C'est-à-dire ceeg ba si yàgg rek naan ay góor day dëgër, ay mécanicien, ay maçon, ku ne xam na ni maçon moom, defe naa góor moom maçon.
Son boobu nag ni mu ñëwee, ni ma ko xalaatee laa lay wax. Dama ànd ak Cheikh Mbacke, sama benn rak, ak Aliou Banana ak Fatim Sène. Ñu ànd di dox, Cheikh Mbacke di dox nu ko neexee. Ma ne ko góor dafay dëgër, ñu mën a këj. Affaire bi neex. Fatim moom it ma ne ko jigéen dafa nooy, muy def, ma ne ko lii faa ma def ko son, xaaral suba ma dem studio.
Nii.
Ma barke Sëñ Touba ma xëy, mais nag man lu bëri lu may créer faa ma dem ba studio, man du ma répété. Damay dem studio ñu dëkkal ma taxi rek. Xam-xam bi di ñëw.
Loolu talent la.
May xalaat di wax lu ma saf. Moo tax jigéen dafay nooy daa neex.
Dafa neex.
May naan góor dafay dëgër këcc, ekin bul xeeb maçon këcc, mbaa mécanicien këcc, mbaa tôlier këcc, mbaa soudeur këcc, ekin na dëgër ki jar. Wuyaa jigéen dafay nooy këcc rëgg di dem salon doxal di capp safaar ay ba muy moom xoolal na yolom ki jar.
Xadim, def naa instant yii nii ñu ngi si jeexantal émission bi. Dama lay bàyyi nga remercier ñi nga xamante ne ñoom nga bëgg a remercier, nga tàggoo waale, nga wax tamit su fekkee ni am na projet boo xamante ni yaa ngi koy waajal jamono yi, parce que am na for naa ci yow béykat Xadim mi ngi waajal album bu garaaw.
Waaw, maa ngi waaj album bu doy waar sax, mais nag xam nga li ma la wax, corona bi moo kor lépp. Fi ne nii loo génn, lépp loo génnewaat fi ne nii mën nga cee am promo, nit ñi nañ la xam, mais doo am xaalis.
Dëgg la.
Parce que corona bi playback yi du am. Heure bi waroon na fekk fasco yi ñuy dem fasco yi di ko toj ak lu ne. Mais Yàlla ak pexeem, Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi ci. Avant tout Mara Ndiaye, sama xarit bi, borom Pikine mi nga xamante ni damay jàppale moom it di ma solo lu rafet, sama xarit boobu. Maa ngi koy bëggee moom tamit, di ko nuyu au passage, di ko siyaare bu baax, ak daam kaay sañse borom marché bu bees. Di ko siyaar Amadou Kapo Sop, ah Cheikh Mbacke borom yére yu rafet yi, moom it kenn du moom. May bëggee sénégalais yëpp, di nuyu Aline Sarr, Sarr bàjjenu Janaay Bakar Samba ak lim jàmm xaali maawa jee mi ci pene ji saaren bi, ah di nuyu Mbisaan mi nga xam ne barki démb la ma may terrain, maa ngi koy siyaare série bi ak maman, maa ngi lay bëggee bu baax. Terrain bi nga ma may nii àdduna dinañ ko dégg, da ngay jaay baax, barke sëñ Bamba dootoo ko defati. Di nuyu jëwrin Adama Sène, taalibe Sëriñ Abdou Karim mi nga xam ne war naa la faa yóbbu yow mu ñaanal la.
Xaadim, da nga war def loolu.
Jëwrin Adama Sène bu Sëriñ Abdou Karim kenn du moom. Lu mu wax noonu la. Lu muy bëgg a wax bu la xoolee ne la lii loolu day am.
Dëgg la.
Jëwrin Adama Sène maa ngi koy siyaare bu baax, mbokkum ndeyum Sëriñ Xaadim Cuun, maa ngi koy béggee, démb la woon anniversaire am.
Dëgg la.
Ablaye Sall maa ngi koy béggee moom it bu baax. Parce que respecté na ma, jox na ma cër, xam na maay kan. Barke sëñ Touba musuma ko woo ba mu tam xam lu ma. Kon yàlla na jàmmam yàgg. Basirou Faye Jeena ba sama fans club bi, staff bi, maa ngi jël lépp di ko teg ci loxo Jeena ba ak Bas mu séddale ko ak caat seen.
Dëgg loolu, ndeysaan Xadim dafa baax, moo tax dama bëgg a yóbbu si nit ñu baax ñi. Mais Xadim, balaa ngaa tàggoog man, dafa am question boo xam ne il faut ma laaj la ko.
Ayca.
Maanaam tey jii nii dama doon la gis ak Momo Dieng. Ma jeeg ba si yàgg gisatuma la.
Non.
Xadim, lu waral loolu?
Momo Dieng maa koy aw ba nii. Momo Dieng lu mu def maa ngi ci. Kooku sama seex la.
Yaa ngi foofu ba léegi.
Sama zimo la. Léegi léegi la may woo téléphone naan ma foo ne, ma ne ko damay def émission nii. Mu ne boo paree nga ñëw sama kër, ma ne ko bu guddiwul naa fa jaar. Kooku sama xarit la.
Waaw, kon loolu rafet na. Xanaa di tàggu rek, di remercier Khadim Temps si invitation bi nga wuy si, parce que mënoon naa ko invité mu bañ a teew. Ku ne xam na ni moom sama waay la, suma xarit la.
Yàgg.
Di remercier Bekay, di remercier Issa, di remercier Khalil, ñoo nga xamante ni kenn du ñoom. Bekay, à la prochaine incha allah.
Bégee kontaan nañ, yàlla na jaamu yàgg.
Madame, mademoiselle.
Da nga bëgg sañse lu doy waar, adresse bi benn la: Africa Shop, vente d'habillement, chaussures et accessoires de femmes ci prix bu abordable. Quelle que soit sa taille, nekkal taille fine wala sax nga fees dell, boo demee Africa Shop sañsel. Xoolal ma yiy jean, body ak chemise de qualité. Wuyul boobu robe de classe pour dame. Waxaalewu ma yooyu dàll ak crop top yu raar. Kon nag soxna si, dawal gaaw. Africa Shop am na ay bagages Turquie, Chine, Italie ak France. Boutique baa nga nekk Géejawaay, marché Ndiarème. Téléphone 77 150 04 74, 76 656 84 84. Africa Shop yaa fi ne.
With my Lambo. Straight up, me and you chilling in my condo. Girl, 'cause I'm